Dal li nag jàmm, ñoo ngi ci daj dëpp campagne électorale bi wutali élection bi. Sud Quotidien nee na tey ci guddi la campagne bi fas yéenee jeex, waaye teewul candidat yaa ngi baral xeex bi ci côté yépp ngir mën a diisal seen électorat. Njeexintalu campagne bi moom la L'Observateur xëyee ba ñuy wax ñenn ci candidat yi fa ñu ci toll. Borom arc di Anta Babacar Ngom ci xët wu njëkk L'Observateur mu fay menacé yóbbu Bassirou Diomaye Faye ci yoon. Fekk boobu Bassirou Diomaye naan li ma ñor mooy mbégteem baykat yi. Aly Ngouille Ndiaye ca wet ga ni la mu bëgg mooy def Casamance grenier agricole bu réew mi. Ci biir L'Observateur mën ngeen faa lire interview bu mu amal ci digganteem ak candidat bii di Mame Boye Diao. Rex ci dolli 10 poñ yi ëpp solo ci programme professeur Daouda Ndiaye bi. Fekk booba Ndaamal Kajoor Idrissa Seck yëkkati loxoom ne gagné na élection bi ba noppi. Le Quotidien ni campagne bi jeex ba noppi ci ay dige la jeexee, ndax Amadou Ba dig na waa Ziguinchor 1000 milliards, Boubacar Camara it 8000 milliards la fas yéenee def ci njàng meeg njàngale mi. Le Point ak ni Serigne Mboup la ko ñor moo di administration bu dëgër te jub ba noppi gën a joxaat cër daara yi. Lii Quotidien moom xëyee Khalifa Ababacar Sall ne gannaaw ministre, député ak meeru Ndakaaru bu mu fi nekkoon, léegi xaaf présidence bi lay yóotu. Bés bi Le Jour xëyee Amadou Ba muy débat ci digganteem ak Karim Wade, nee na seen diggante ab alliance mën na caa nekk. Alalam ju bari ju ñuy tuddit, Amadou Ba nee na inspecteur yi ko ëpp xaalis ci réew mi bariwut. Fekk booba yoor yoor bi ni Jomaay ak Sonko ña ngay rajaxi Fuuta, ndax ci jamono bi Ousmane Sonko di ndiiraan ci diggante Podor ak Richard-Toll, fekk booba Diomaye Faye di wëndeelu ak mobiliser ca biir Ourossogui gi. Dem ci Source A fekk fa Bun Jonn, Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Bassirou Diomaye Faye, Déthié Fall, Amadou Ba, Pape Djibril Fall, Aly Ngouille Ndiaye ak Anta Babacar Ngom. Ku ci nekk ak gox ba mu demoon démb na ko askan wa teeroo, lépp moo ngi ci biir yéenekaay bi. Ñu dem ci beneen yéenekaay di Walf Quotidien fekk fa Anta Babacar Ngom. Walf ne mooy benn jigéen bi nar a teewal jigéen ñi ci élection bi. Wax na it yéene yi Déthié Fall am ca Touba ak Mbacké jëm ci wàllum assainissement. Réew mi Quotidien dañuy xibaar ni tëjtalu campagne bi bëri na candidat yoo xam ne ci Ndakaaru lañ ko fas yéene defee. Ku ci mel ni Aliou Mamadou Dia ña ngi koy xaar ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Amadou Ba wooteb caravane Khalifa Ababacar Sall ca Grand Yoff, docteur Daouda Ndiaye ca Pikine ginnaaw raay. Wax nañu itam ni Habib Sy mi bëggoon a retirer candidature am, Conseil constitutionnel bloqué na ko. Lu ni mel, Source A erreur de calcul la ko jàppee, ndax nee na su Conseil constitutionnel rejeté demande Habib Sy bi, fa mu ko teg moo di ni dafa respecté wul 3 jours francs yi nu ko mayoon laata élection bi. Rax ci dolli mu ni bu dee Cheikh Tidiane Dièye dina mën a jotaat caution, waaye Habib Sy du mën a nekk. Ki nekk ci biir Soleil national moo di Mouhamadou Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur. Démb ca ba may amul visite ca Thiès kaay la fa xam le ni résultat élection bi dina jaar ci yoon te kenn du ko mën a contesté. Ci biir Le Quotidien, Ousmane Sonko mel ni ko ko fay tontu naan fa nit mënut a sàcc élection bi. Woy laago yi gisuñu seen bopp ci campagne bi, L'Observateur moo ko wax, ndax nee na ñi mu ci jox kàddu la ñu jàpp moo di ni benn candidat mënut a yaakaar émergence ci réew mi ba noppi bëgg a ñàkkal fayda ci luy tolloog 3 millions ngi nit. Nit di doomi aadama bu dundul faatu. Mamadou Yatta Saay génn na àdduna. La Tribune mi ñu ko xibaar nee na campagne bi na mu jeexee neexul, ndax kenn ku bokkoon ci candidat recalé yi moo faatu, ab malaise moo ko yóbbu. Dërëm di xaalis dina yóbbee nit lu nekk. Ubbil Le Témoin yéenekaay. Nañu def ndànk bu baax ci fond de campagne yi balaa la fi doon Abdoulaye Wade te 2012 di amaat, ndax nee na bari na ay responsable yoo xam ni 2012 ba ñu xamee ni Laye Wade ci ñag bi la jëm, la ñu def mooy encaissé seen xaalisu campagne ba noppi lem ko toog ci. Yéenekaay bi nee na loolu bokk na ci li yàqaloon Laye Wade, ndax gars yi dañ leen a mere, sanctionné leen ci vote bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.